Bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, émission bi de wax dëgg Yàlla am na solo trop trop.
Alhamdulilah.
Rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Ah, émission bi laa am na solo bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu seen kàddu yi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye nag wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne si moom yaakaar naa jamono ji xaw na bëri trop. Fi ngay soxna si biir kër gi. Maam bi ngay doo commencé mu neex mu neex trop. Nga dem ba benn instant maam wërsëg yi wër la. Nga fàtte lu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Te dañuy wax ne jamono ji dañoo toll jamono yi jeexaat. Ku nekk da ngaa war a jéem a for lu baax.
Lay dëgg la.
Ñëpp Yàlla suñu borom moo ñu yónni fii ci kaw suuf. Te Wolof da ne ki nga xam ne moom moo la yónni. Toog fi nga jugee. Jiitu la fa nga jëm. Ànd ak yow teg ci.
Ah.
Loo takkal ci yónneen bi mu la yónni. Yaakaar ne da lay muñal. Muñal la da lay mujjee.
Walay dëgg la.
Te baatub ñëpp a yam.
Walay dëgg la.
Ku judd ab liir ngay doon. Te boo dee jàll ngay def.
Oh, waxaat ko.
Ma ne ku judd ab liir ngay doon te boo dee jàll ngay def.
Walay dëgg la.
Ñëpp ñoo ko niroole.
Déedéet.
Kon nag loolu moo ñuy xamal ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ.
Wallaay wallaay.
Waaw, te yaakaar naa jamono ji ñu toll moom jigéen. Sutura rek lañ ko war a sàngee.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa man du man sama bopp laa jox exemple. Du ma kërti kërti ba am lu rëy rëy rëy. Lu ndaw dikk yàq.
Wallaay dëgg la.
Ndax parce que boo xoolee sa jabar ji avant nga koy am dañ nga ca lu ne.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, façon laaj bi ne laaj na ni la ko ci wax dëgg Yàlla, ndax jigéen kër ba nañ nee nañ la doon jële ci am miir sax. Day métti, bu nga doon jël ci la ko jël sax teewul day métti.
Wallaay dëgg la.
Kon nag mënoo kërti kërti ba am lu rëy dikk lu ndaw di la ko yàqal.
Wallaay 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 wallaay.
Te jamono nekk daanaka loolu moo xaw a bëri. Ndax parce que da ngay am sa soxna ne moom ci kër gi lu ci bëree bëri mu la koy muñal. Nga dem ba situation xaw a changé nga koy jëndee ñàkk fulla.
Ah.
Te parce que xamoo.
Walaay xamoo.
Te parce que ku xamoon ëllëg fooy mujj bu ne. Ah, yaakaar naa di nga xool neneen na ngay doxalee.
Walaay dëgg la. Tabaarakallaahu, jërëjëf sëñ bi. Kàddu gi rafet na, macha Allah, ana Yàlla bàyyi la ak sa xel. 88 la 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Maa ba ku dugg rek mën nañ koo dugal.
Xam nga Njaga, yaa ngi wax léegi naan am sa alal, sàggane sa aawo, yooyu yëpp ñu koy def, mais seetlul ci li ñu jot a gis ñun ci àddina. Li ñu jot a gis loo xamante ni ñëpp gis nañ ko. En général yu mel noonu bu amee, boo feebaree lépp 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 sa aawo boobu moo lay mujje. Loolu moom ñëpp gis nañ ko.
Après bu teeñ la teeñ ñi njëppi rek boo deewee.
Moom rek lay tenj. Te boo feebaree moo lay téye, moo lay yor ci kër gi. Ay doomam ñooy mujjee am lu baax di la defal, di la yóbbu hôpital, di la toppatoo. Te fekk ne yaa ko sàggane woon démb. Nañu bàyyiwaat xel. Xam nga ñun gënuñoo xam kenn, xamuñu liy xew suba, Yàlla moo ko xam. Mais Yàlla daf ñoo indil ay exemple yoo xamante ni ñuy jàngat, di gis, di dundandoo ak loolu, di màggandoo ak moom, di gis yenn xeetu wor yoo xamante ni fi muy mujje. Ku jàng as tuut xam nga li Yàlla wax ci wor. Dafa am loo xamante ni sax boo ko jàngul ci Alxuraan, jàngoo ko ci français, jàngoo ko école, jàngoo ko dafa rafetul. Dafa am loo xamante ni bët bu ñu ci tegg ba nopp bu ko dégg rafetul ci nit ki.
Déedéet.
Te gis nga nit li ñuy wax day gëm boppam. Gëm sa bopp mooy doo wor, doo fen, doo sàcc, doo bàyyi sa njaboot. Njaga tey yow sa ngor may na la nga sañ sa ba rafet, def sa drap bi macha Allah, ñëw toog fii, bàyyi sa doom ya ndekki wuñu, ngay woote jomba ñaaw.
Ñaaw.
Yow bëgg boo génnee ñu naan waajaa ngi nii.
Waajaa ngi nii.
Sa jabar nga ñëw xool ko ni ko jàkk ci bët, gis say doom ñu naan la waajaa ngi nii, ajaandaak topp la dara la, dugg ci biir kër gi fekk sa jabar toog ak say doom mu naan njaga waajaa ngi, sama waajaa ngi.
Am na ñoo xam ne dañuy nëbb seen jabar.
Dañ koy nëbb.
Duñ ko présenté mukk.
Ah, naan la waajaa ngi nii.
Walaay dëgg la.
Ah ndeysaan, bu la xoolee di nga sëgg nag.
Xanaa xamoo ni Adja Ndack am na ñoo xam ne kenn du leen gërëm ci seen biiri famille ndax defuñu fa lu baax.
Defuñu ko fa.
Ci mbedd ma lañ def lu baax.
Waaw, xam nga kooku mooy Samba Allaar.
Waaw.
Ki mbedd ma di gërëm. Kooku mooy Samba Allaar. Xam nga ki mënta baax di ko def da koy jëkkee ci boppam. Sa bopp. Parce que ki nga bokkal du sa bokk, sa bopp la.
Maa la dégg.
Teral sa bokk mooy teral sa bopp. Te soo amee teraanga say bokk ko war a njëkk sa savourer. Rawatina soxna bi nga jël. Te ko teralul ndeyam du teral soxnaam.
Déedéet.
Déedéet.
Ku teralul ndeyam du teral soxnaam. Doom nag ndénkaane sama borom la. Teral naa sama doom du teral naa sama jabar, parce que sa bopp la, c'est une partie de toi. Doom bi yaa ko jur, sa tur lay wuyoo.
Boo ko woowee sa sant la ñu ko jox. Kon am na loo xam ne njaga man ki nekk ci àll bi sàmba àllaa taxu may wax, ndax gëw ma ni wàññeekoom dina yomb.
Du mukk.
Xam nga, waaye dafay baax ñuy waxtaan di fàttalente ñi nga xamante ne xam na ni jigéen trésor la, muy li Yàlla gën a fonk def ci doomu aadama. Mu dénk la ko nga ànd ak moom. Góor góor fa gis mu bari teraanga, lu ci ëpp terakatu jigéen la doon.
Ah.
Waaw, ku ko mujjee lu baree bare bare.
Dëgg la.
Soo ko xoolee ba ci biir, teral na ay soxnaam, teral njabootam.
Walaay dëgg la.
Nga gis koo xam ne teraanga dafa am teraanga dem ba yàgg amatul dara. Boo seetee situation am na lu mu def lu ko Yàlla fay lool, parce que sama borom ku def lu baax am lu baax.
Walaay dëgg la.
Te ku teral jigéen, surtout ki nga jëkk jël, xamul lu yow, demul fenn, jëndewu la kenn. Ànd ak yow, jur ak yow njaboot, toog di ànd ak yow di muñ ba teraanga ñëw. Kon kooku moo war a nekk la première ci savourer sa bànneex. Mais li ngay wax ni man Samba Ala taxu may wax, man Njaga ki deful li ko war mbaa ki bon taxu may wax.
Déedéet.
Xam nga ku ñuy waxtaane ki nga xam ne mi ngi roy ku baax la sëñ Abdou Mbacke waxoon balay sa ni ànd ak ku baax baax na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su la fekkul woon nga baax, dafa lay def ngay nit ku baax.
Ngay nit ku baax.
Su la fekkee nga baax, mu def la nga gën a baax.
Gën a baax, walaay dëgg la. Bàyyi laat.
Te roy bu njëkk da nga daal ni man kat gis naa mii Seex Matar ni mu yore mam ami, man nii laa bëgg a yore sama soxna.
Dëgg la.
Man gis naa ko ma dawal oto bu rafet, mais loolu mooy sagu góor.
Mooy sagu góor.
Jigéen ju jonga ma defaru ba jekk, sañ sa génn, yor otoom, am teraangaam, te defar sa kër du defar sa jabar. Sa sagu bopp la, parce que ki la gis ci mbedd mi dégg la ci tur wala mu gis la ci jëmm sopp la, bala mu laa noo fekk la fa nga dëkk.
Walaay dëgg la.
Bala mu laa naw fekk la
Naw fekk la fa nga dëkk.
Mais Adja Ndak, gàtt xel sax weesuwul.
fa nga dëkk gis sa jabar.
Ngay nit may nit. Ngay nit yow miy góor, man miy jigéen may nit.
Waaw.
Yàlla yëkkati la wàcca ma jël ma ni ma yow laa la dénk, yow miy góor. Jël ku jigéen ki dénku la ko. Waa loolu warul tax boo tëddee nga xalaat ni lii ma Yàlla yéen de war naa koo àttan, ndax mënoon nañ maa jël dénk ma jigéen.
Waaw.
Dem nañu ba nee nañu jigéen amul xel, xelam dafa sëgg, waaye góor lañ ko dénk. Léegi yow doo mat nga jaay sa guerrier, nga wane ni kii ñu ma dénk dinaa ko yor. Foofu la guerrier di feeñe, fa lay feeñe.
Dëgg naa la, dëgg naa la.
Waaye du ma jël sama benn dépense bi ma yor dem yóbbu ko kër gi nekk à côté, bàyyi sama njaboot ñu toog di dañee. Te loolu nag daf fi bari.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah sëñ bi, ñoo ngi lay déglu.
Man maa génnoon léegi.
Tabaarakallaa, ñëwal.
Waaw, man maa génnoon léegi. Waaw, comme émission comme ni ma ko waxee woon léegi rek. Muy fi mu toll nii moom, ñun ñi nga xam ne daanaka ñuy génération bu mujj bi, daanaka kenn xamutul foo teg sa tànk.
Waaw. Dëgg la.
Daanaka kenn xamutul foo teg sa tànk daanaka. Te dañoo war a moytu lu bëree bëree bëri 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 bëri. Li ma waxoon rek, doo kërti kërti ba am lu rëy lu ndaw dikk yàqal la ko.
Dëgg la.
Te moment bi ñu toll loolu moo bëri. Fii jigéen rek ngay gis jëkkëram takk ko indi ko ci kër dem génn dem naka su dul noonu ba Yàlla suñu borom dogal mu am doom ci mbedd mi, jigéen nga toog di ko muñ, kenn du ko xamal. Tey jigéen góor bu ko sa jabar defoon àdduna yëpp dégg la.
Lay dëgg la. Oh, naa ni ligne bi la. Di nuyu waa Facebook bi muy page officielle bi. Wax dëgg Yàlla ñoom it ñoo ngi ànd ak ñun ci xalaat gi, ku ci mel ni Mama Fama Ñaa, Ramakati Cissé, Kati Cissé Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ziar nañ la. Maa ngi ziar ñëpp plateau bi.
Ñoo ngi la koy delloo. Jërëjëf.
Allo.
Allo, waaw, ñoo ngi lay déglu baax, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, man dama taal télé bi léegi rek ma gis seen émission bi ci seen TV. Ci ndaw soosu di wax digganteem ak jëkkëram.
Waaw.
Donc man dama doon woote juste, xam naa ne loolu moom lu metti la. Di ko vraiment di ko masawu.
Waaw.
Waaye comme xaw ma histoire bi ni mu demee mun ma cee dugg noonu, waaye dama doon woote juste pour xam comme dama dégg ne dafay ut liggéey. Léegi ma doon dugg xool bu dee mën naa ko jàppale ci côté boobu.
Waaw.
Xam nu ñuy def pour joindre ko pour mu mën a am liggéey, ndax mi ngi yor benn bant boo xam ne moom la am ak jëkkëram. Voilà, pour mën a xool daal. Man nag dëkkuma Dakar, mais mën naa am ku ma ko booleel foofu koo xam ne sama benn rakk boo xam ne daal mu ngi ut ku ko liggéeyal.
Tabaar.
Léegi da sax laa rakk ak sama rakk boobu muy ut. Léegi bu ma tombee ni ci émission bi ma ne ah lii de occasion la xaaral, parce que sama benn mbokk laa bëggoon oo pour mu utal ko ku ko liggéeyal.
Macha allah.
Léegi see lii daal ma ne bon naa jéem a essayer rek xool ba xam ndax moom bu dee bëgg na liggéey ma boole ko ak sama rakk boobu nekk Dakar mu jéem a wax moom ba xam ndax mën na koo jàppale pour mu jël ko.
Tabaarakalla, Yàlla na Yàlla fay la.
Waaw, man nag waaw.
Jëlal numéro bii bu émission bi jeexee.
Waaw.
78.
Attends, 78.
Waaw.
78, waaw.
111.
111.
68 68.
78 111.
68 68.
68 68.
Waaw, boo ma woowee jotoo ma rek, envoyé ma message rek, wan ni ma yaa doon woote ci émission bi pour wutal ndaw si liggéey rek.
Waaw, baax na.
Waaw, boo ma woowee jotuma rek, envoyé ma SMS, dégg nga?
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Li mooy njëriñu émission bi. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Borom thème bi tamit, fa mu jaaroon ba woo ma rek, na ma woowaat incha Allah bu émission bi jeexee. Am nga foo nekkoon?
Yërmande bi moo am Sénégal, moom la ñuy xaar ci Sénégalais yi. Jàppalante. Parce que moo fi sës. Yàlla mi ngi ñuy wan boppam. Nañu seetaat suñu bopp, defaraat suñu ay toogaay, yërëmante, surtout way dencante yi. Nañu yërëmante, yërmande dañ koy njëkk a séentu ci góor, parce que moo yor doole bi nag.
Dëgg la.
Xam nga, nga nekk ci kër yor doole bi, ñu ni góor kàddoom la am, baatam la am ci biir këram. Lu mu wax ñu ni waaw, daanaka mooy Yàlla bu ndaw ci biir kër gi.
Dëgg la.
Yow loo wax ñu ni sa borom kër lii la wax, toppal ci ay waxam. Sénégalais du déglu waxu jigéen.
Salaamaaleykum. Waaw, kooku dem na. Du déglu waxu jigéen.
Du déglu waxu jigéen. Jigéen dooleem deuxième lay ñëw, kàddoom deuxième lay ñëw. Soo waxee fi mu nekk tey, bu ñu taajoon ndaw si taaj borom këram bii tey jii indi kaa bii. Soo leen taajoon rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ndiaga, naa def?
Gërëmaat Yàlla bañ ko bokkaale.
Macha Allah, alhamdulilah.
Baarakallah, alhamdulilah.
Ndiaga, man fii laa nekk Nouakchott.
Waaw, ana waa Nouakchott?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Nekk nga fu ma miin.
Ko Njaga.
Macha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabarakallah.
Ndiaga, man barki démb.
Waaw.
Dama am ak problème sama jëkkër. Ñu ngi fi, mu dóor, mu jàpp ma di ma dóor.
Def na lu ëpp.
Di ma jóor, jël jaasi di ma ko dóor.